Pas de vous abonner et d'activer la petite cloche.
Bonjour sama gars yi, di leen wax rek ngeen dal jàmm seen ma chaîne YouTube Net Bi TV, di am mbégte ak kontaante bu baax seetaan bi ngeen di seetaan ak suivre gi ngeen di suivre. Di wax ne yéen ñi xam gan ngeen seen bi te abonné goole, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te activé cloche notification bi. Di dikk yéen di def leen benn taxaw seetlu rek si famille sénégalaise, si ki nga xam ne moo di Maar. Maar nag, boo leen xoolee koroog, gis ngeen lu ko daloon moom Maar, si daanu bu mu daanu woon crise ba affaire bi jëlee ko feebar. Waaye nag ki nga xam ne moo di Maar moom war naa xam ne jabaram yi kenn rek moo ko si bëgg, muy Mareetu ak Fanta mu sëy si bëkk démb. Ndax boo leen xoolee ba mu feebaree, Mareetu moo koy toppatoo ba instant yi fu nekk nii féex na moom Maar. Waaye nag ki Koddu moom mu ngi wax ki nga xam ne moo di àll naan ko ku toroxal sa jabar, sa awa, da nga ko gis, Yàlla dana la ko woon nga gis ko. Toroxal sa awa, Yàlla dina woon nga gis ko. Noonu la Koddu xamal ki nga xam ne moo di àll. Waaye nag ki nga xam ne moo di Ngoone moom, affaire bi métti na ko trop moom Ngoone, ba tax mu ñëw di àkk si ki nga xam ne moo di Soxna Bator. Waaye nag Soxna Bator tontu leen kàddu gu ñekkas moom Soxna Bator, ne bu yeboo na Maar dee. Ba loolu métti ki nga xam ne moo di Sagar, ba Sagar fépp bëgg a xeex ak ki nga xam ne moo di Soxna Bator, ba jot fay jàppante moom ak Sagar, moom ak Soxna Bator. Waaye nag boo leen xoolee, am na benn sëriñ bu ñëw si kër gi, si kër ñoom Maar, Mareetu, di wax ki nga xam ne moo di Maar. En tout cas Maar laaj na ko na ko lan nga def Mareetu? Waaye man si sama xam-xam bu gàtt, jàpp naa ne sëriñ yi Soxna Bator la. Jàpp naa ne si la doon Soxna Bator dem liggéey ki nga xam ne moo di Mareetu ak doomam Bigué. Waaw, man de loolu laa jàpp. Ñi nga xam ne yéen suivre, bu ngeen si amee lenn rek bu ngeen jàpp, mën ngeen see bind si commentaire yi ndax sëriñ bu Soxna Bator la wala nekku sëriñ Soxna Bator, si commentaire yi ñuy suivre. Gars yi, xam naa dañuy yemane yéen fii si vidéo bi rek, di am mbégte ak kontaan bu baax seetaan bi ngeen doon seetaan ak suivre gi ngeen doon suivre. Di wax ne yéen ñi nga xam ne gan ngeen seen bi te abonné goo leen, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te activé cloche notification bi. Jaa ngeen jëf sama gars yi.